Asalaamaaleykum yéen waa Dakar People, maa ngi nuyu, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaar, di leen wax bisimilah. Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek, saa su ne El Hadj Diouf ngeen di am, muy El Hadj Diouf bu Modou Lo. Te ku wax Modou Lo wax El Hadj Diouf, ku wax El Hadj Diouf wax Modou Lo. Sénégal dèjà du ma waxati man maay kan, parce que gars yi ma yóbbu ardo xam nañ maay kan. Gars yi nga xam ne man maa leen yóbbu ardo xam nañ kii El Hadj Diouf. Kon lu ma wax rek waxaat la daal, loolu laa jàpp.
Daa am ñoo yóbbu ardo?
Non, bëri na ñu ma yóbbu ardo. Non, Pikine maa ko faxas daal di raxas. Déggoo ma de, maa ko faxas daal di raxas. Te le 1er janvier ma samba sama nënd doon maire. Lu leer laa lay tegal, lu leer naññ. Déggoo ma de, le 1er janvier incha Allah, muy jour de l'an, la cloche sonnera ici aux Parcelles Assainies. Modou Xarañ Lo encore roi des arènes trois fois successif. Il y a jamais 203, il y a jamais 203. Je le dis et je le redis. Boy Niang ñoo ko ëpp sang froid. Bu ñu woowee ci vitesse, ñu woo ko ci Longchamp, te bu ñu neexee rétrogradé ba 100. Noonu naa ko dugoon nañ Pikine daal di faxas raxas. Le premier jour de l'an dañuy xamb matt taal daal di boyal ba bii géew. Boy Niang da ciy doyal, parce que nag mbër ak mbër mi duñu benn. Bu ñu nee mbër, mën nañ ko wax ku ponkal ku ne. Man boog sama philosophie, bu ñu nee mbër mën nañ ko wax ku ponkal ku ne, waaye bu ñu nee mbër mi takk ko tam ngeen bu dëgg lañ koy wax, ki nga xam ne moo xarañ, dégg galañ, am salañ-salañ, ku mu ko seexal mu ne ngalañ. Kookoy Modou Lo di Sénégal loo lamb ji loo téléphone bu ñu la wooyee boo décroché raan allo. Sapeur bu ñu amul loo duñu fay lakk sones, bu amuloon loo ko duñ togg bay taal te lag loola. Boo demee ba gëloo fekk loo moo waroon Serigne Touba ne jala jala loo isa kama loo. Ma ne ko Boy Niang teel ci Modou Lo doomu góor loo. Dégg naa la nag nga ne yaa mën, yaa dàq bëre, ëpp doole, waaye naa la wane bilaay walaay di ci taxrib diw ci nin ci yireeku ci 26 coups la ñu yóbbante Ama, muy parcelle 1 ba 26. Modou Lo dédicacé leen, te Modou Lo du parcelle 1 ba 26. Kon des na dédicace waa Yoff, waa Grand Yoff, waa Soprim, waa Grand Médine, waa Fadia, waa Médina, bu waa Gambie. Comprendre ak ki nga xam ne ñëw na, mooy le joueur professionnel bu mag bi, ah, di Pape Alioune Badara Ndiaye. Kooku moom victoire bi moom moo ko moom spécial, moom lañ koy dédicacé ba moom dédicace bu mag bi. Moom Modou day daan ba pare jox ko couronne bi, mu yóbbaale ko Arena Sport bu Turquie. Lu leer, couronne bi après Turquie la jëm. Pape Alioune Ndiaye la ko Modou di jox, mu yóbbaale ko Arena Sport. Suba day teew ci open press bi, moom ay solal. Nee naa la téere ay téere lañ te daamale yu bokkuñu, te mën a waaxu bu ne xam fi nga jëm ko gën a wóor, te cell boo gis migum borom la. Nee naa la sa fans de Modou Lo et les fans de Boy Niang, c'est diamétralement opposé. Lu tax? Parce que j'ai la tête mille fois expérimentée que et quand je veux, je veux. Dëggoo ma de. Et Modou Lo a la tête mille fois expérimentée que Boy Niang, et quand il veut, il peut. Est-ce que dégg nga ma? Fii lépp am na fi. Boo ñu woowee ci intellectuel, xoolal kilo yamb ngay fekk sunu caaya. Moo tax ma ne ko Boy Niang am nga problème. Ama champion la, li mu wax da koo def. Dana arbitre bu ne prix mu daw dox ci kaw Modou Lo, def na ko, Modou jàpp daan. Boy Niang am nga fit, yaa ko wax, Sénégal yëpp dégg la, nga ne bu arbitre ne prix nga dox ci kaw Modou Lo, bu leen neexee ngeen xeex 45 minutes, ah, bëre 45 minutes, yow doo ñëw tappen nga koo mos a dóor mu dem ardo. Amul, amoo koo songu. Sa bëre calcul mental la, da ngay taxaw xaar, esprit ngay teg di nax booy Pikine yi.
Comme ni Ama doon def. Yàgg Modou Lo rek ci géew ñu tëj 4-4-2 bi. Sa carte mémoire dootul liir. Dëgg ma de, sa carte mémoire day formaté wu, dootul liir, say nopp rek kay riir. Waxoon naa ko Ama de, gars yi di ko weedi. Dëgg ma de, ibaadu bi day def effet. Waaw, ibaadu bi day def effet. Yaay laa, ibaadu bi day def effet. Taalibe Cheikh bee ci mën day def effet. Gauche droite yee am toog baaxul.
Gauche droite yi baaxul.
Hop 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 hop.
Il faut Boy Niang ñam su ma la déggee.
Déggoo ma de. Boy Niang mu bëgg dina ñam. Déggoo ma, mu bañ dina ñam ñamaat. Déggoo ma de, moom dafa woo naar ci guuxum sow. Boy Niang kan la mës a yóbbu ci ardo lamb ji, ardo bay njëkkee bay di rëy di lamin di wax bere re re re. Modou Lo moo kaawa Gris Bordeaux, Balla Diouf, Issa Pouye, Paul Maurice, Bombardier, Balla Gaye mi ko daan sax dañ ko rosa. Am na wala amul? Kon ñëpp a jël coup. Boy Niang dina jël coup. Ama dañ ko bëggoon yóbbu CTO far mu may gars yi wala Boy Niang mooy def continuité bi parce que Eumeu Sène demoon na CTO bay doxee beeke. Comprendre nga? Non si Eumeu Sène demoon na, jotoon na dem CTO bay defee beeke. Eumeu Sène ci digg xarnu bi lañ ko kaaw. Ama ñu door ko 26 dédicacé si waa PA. Léegi Boy Niang moo ci des. Le 2 janvier dañuy def passation de service. Am Ablaye Timbo maire Pikine day tëb. Modou Lo mooy doon maire, El Hadj Diouf adjoint maire.
Yow mi.
Xoolal force. Da ngay xalaat yow. Ñoo ko fa am amaat.
Boy Niang nee na moo ko fi am.
Boy Niang am fi tous, moom ak Modou Gueye biy wax seen maire, seen président AS Pikine. Modou Gueye président AS Pikine. Maire yi ji da Caaroy Kaw. Ay calmant lay jox nii rek. Moom li war Pikine sax da koo deful bay jéem a naan ay Boy Niang ay nii ak nii. Ñuy topp président Macky Sall. Moom moo ci gën a néew social bi muy def ci dëkk bi. Moom Modou Gueye bi ànd ak Boy Niang. Mooy DG impôt domaine. Xam naa ko bu baax, numéro mi ngi sam poos. Nee naa lu yenu Pikine pa fanaan sam poos. Nee naa la Pape Alioune Ndiaye rek la leen di fay. Sakantuma nag ay Mansour Ba ñëwaguñu. Dégg ma de. Pape Alioune Ndiaye non, moo mën, moo ëpp doole, moo ëpp niveau. Le milieu terrain de l'équipe nationale, l'homme qui assure et rassure. L'homme qui répond à son nom. Comme le joueur Messi qui répond à son nom. Pikine ban pro lañu am?
Bari na.
Yow ana ngay laajte yow wala ngay leerlu? Ah, Pikine banlieue ak banlieue ngay tëgale.
Banlieue ak lan banlieue?
Banlieue ak banlieue ngay tëgale.
Lan mooy banlieue?
Xam nga banlieue yow? Fii banlieue la.
Ah, fii mooy banlieue.
Mais premier ministre fan la dëkk? Laaj naa la ko.
Yow lañ koy laajte.
Doo tontu, premier ministre fan la dëkk?
Tontu ma dara. Man damaa weex donc te ñu man tontu ma, yow tontu rek.
Premier ministre bi fan la dëkk? Dama la laaj, premier ministre fan la dëkk? Premier ministre Parcelles Assainies la dëkk, n'est-ce pas? Ah, ministre de la jeunesse fan la dëkk? Parcelles Assainies, n'est-ce pas? Ah, directrice case des tout-petits fan la dëkk? Parcelles Assainies. Ah, Jambour production fan la dëkk? Du Parcelles Assainies, Mansour Ba. Ah, le mouvement création fan la dëkk? Go fay fii. Ah, ñu ñoo mën, ñoo ëpp doole, ëpp niveau, gën a xarañ, gën a dégg galañ, ëpp salañ salañ. Bu leen ko seqee booy, bu leen ñu sax sonal. Pikine lamb ji li ngeen ci am fecc. Bu doon fecc rek kese, roi bi fa lay des Pikine.
Bu doon fecc rek.
Bu doon fecc rek mooy lamb ji kese kese kese, roi bi fa lay des parce que dañoo oyof tànk. Waaye bu dee bëre ak intellectuel ak cooki ndong gën a mbong resolu koy may xel mu mbong la du konkorong. Fii la fekk baax. Ah waaw.
El Hadj Diouf, yënga slogan bu bees bi, golo wàccal may sa morom yéeg ganna loolu la tëggal Boy Niang numéro 2 te le premier incha allahu rabbi la koy gën a la koy sàjjal. Golo wàccal may sa morom mu yéeg. Léegi nag peut-être mën nañ wax ne sax nag Modou Lo mooy golo gi, waaye est-ce que golo gi dina nangoo wàcc le premier?
Xam nga ñoom ba léegi ñoom ñi ngi créé ay slogan rek, ay golo wàccal may sa morom yéeg, ay guddi guddi, ay bukki dina far béy. Comprendre jéego ma de, golo du mus a wàcc te guddi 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 bukki du mus a for yaxu béy te reeru ngéwél gi du am yaxu béy, dañuy fande.
Waa ngi
Maa la ko wax de, nee naa la guddi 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 bukki du mus a for yaxu béy Te reeru ngéwél gi du am yaxu béy, dañuy fande. Man maay wax ak yow, déggoo ma de.
Li nga wax nii rëy na de.
Ah, bu le 1er janvier rek la géwél yi mel ni ku taawloo muuma. Xam nga géwél bu taawloo muuma day jommi. Ñaa la Boy Niang togg bu ñorul la.
Togg bu ñorul.
Waaw, moo tax mënul daan Modou Lo. Moom togg bu ñorul la daal.
Mais xale Parcelle nee nañ le premier dañuy yebbi ji. Comme ay géwél lañ, il faut ñu yebbi jël leen. Xale Parcelle loolu la ñu wax sànq.
Déggoo ma de, nee naa la ñun dañ leen di jàpp daan leen le deux, ñëw Pikine yebbi leen, jël maire bi, xam nga, yóbbu leen Seras, teral leen, wane la lamb ji sport dong la, jarul mer. Si ay dégg, parce que benn ndam moo mën a am, il faut gars yi di ko xam, supporters yi, ñaari ndam mënul am. Te surtout may wax ci ñaari camp supporters yëpp ñuy demee chaque jour zéro violence, parce que on est des frères, nous sommes pas des ennemis. Surtout Sénégal la, ndam li ndamu Modou Lo la, ndamu Sénégal la. Pikine ñu muñ, ñu xam ne Modou Lo moo mën Boy Niang, ñuy fair play daal lañu am ci làmb ji ñoom. Mais leneen moom non, mënuñu ko am ci làmb ji parce que couronne bi nekkul luy dem, fii lay des. Waaw, couronne bi moom fii lay des, parce que lu tax ma ne fii lay des, dama ko xam te damaa xam sama mbër, xam ay qualité am, xam mooy kenn ak yàgg ko topp, xam Boy Niang te Boy Niang xamuma. Li ma la woon waxoon ci Ama, xam naa la Ama te xamoo ma. Kon ñoom ku ci ne xam naa fi ma lay jaar. Déjà 100 % Pikine bi ñuy wax amul. Pape Sarr gi nii sañul def entraînement Boy Niang déjà.
Ama Baldé gisuñu ko démb ci open press bi.
Ama gisoo leen ko ci open press bi. Damay déglu rek.
Ñëw na open press bi.
Damay déglu rek.
Gisuñu ko.
Damay déglu rek. Pape Sarr bu ñëwee si open press bi sax, accès bi mu doon am amatu ko. Man xam naa li ma lay wax. Waaw. Si amay dégg, parce que moom ci boppam loolu yëpp moo ko teg boppam. Waxoon naa ko ne yaa jaxase Pikine. Tey lii ni muy dund moo ko teg boppam, parce que fii la taxaw ne Boy Niang maa la jàppale nga daan Balla Gaye, yëkkati woo sa téléphone woo ma, bàyyi naa la. Am di dëggam déet. Ñun dañuy seetaan image, dañuy seetaan vidéo yi. Man fii lu ma fi wax gaa ngi may seetaan. Lu ma fi wax loo xam ne nekkul noonu, ëllëg dañ lay yóbbu VAR. Moo tax booy wax, waxal loo xam.
Yow yaa seetaan loolu wax loolu.
Waaye yow seetaan naat ñaata yoon Boy Niang sax, li ma la wax si Boy Niang maa ko seetaan. Man gars yi dama leen di seetaan di leen tontu, parce que bala ngaa mën a tontu dégg nit ki lam lay wax. Mais ñu témale micro ne xamoon ni ki lu mu la wax rek ñaan la ay lii la wax, lii la wax, fekk waxul loolu. Non, man doxewu ma noonu. Man démb open press Boy Niang seetaan naa ko YouTube, du ma la fen. Gis naa ay qualité Boy Niang, ñu koy jox micro sax muy wax xët. Boy Niang amul condition, amul coffre. Man maa ngi man rek maa ko ëpp coffre. Man boobu ba léegi maa ngi wax te xëxatuma. Waaye Boy Niang waaye yow seen la sa bu fay la flash taxul mu tàkk.
Yow yaa ko coffre nga ni.
Boy Niang maa gën a baax coffre nga amal lan. Boy Niang di wax di xëxët démb, dara nekku fa.
Mais fecc mi la rek xam naa dafa sonn.
Ma ne la dara nekku fa tous. Yow ñaata bi nga bëgg a fecc, bëgg a sonn ci mbër nga da ngay bëre combat royal, amoo endurance boobu. Modou Lo gaynde dëgg koy daan, ki ñeme entraînement dëgg, ku sell dëgg, da leen gën a sell, gën leen bëgg li muy def, gën leen koy ñeme. Amul papaay mbër, amul maamu mbër. Moo taxit man leen sax waaye namp weenu làmb mujjee fer, weenu làmb bi moo ko namp mujjee màgg fer. Moo doon kum ko seexal da lay faxas. Gars yi ñu sonal seen bopp, moom nañ ñëw sañ sa ba naas rek ak ñibbiwaat noonu quoi, garaawul. Ñu xam ne ñun moom instant moom bu Modou Lo pare jox Franc couronne bi, comprendre muy xaaral ay ñoom sox ak ñeneen ñi ñëpp mu raafal leen. Noonu lañ koy doxalee de.
Noonu ngeen doxalee couronne.
Noonu lañ koy doxalee kay. Modou Lo après Franc la koy jox, Franc pare jox Gora Sock. Couronne bi du demati de, fii lay des, fii lay dëkk.
Xanaa gars yi gëmuñu loolu wala ñoom instant ay ree lañ ko def wala ay xaxataay lañ ko jàpp. Seede Yàlla.
Dégg El Hadj Diouf mu ne jooy jeex na moom Boy Niang numéro nee na Pikine kenn dootul jooyati, jooy jeex na.
Bilaay booy. Non, jooyaat a des. Jooy jeexagul la, des na jooyaat.
Jooyaat moo des.
Waaw, jooyaat ak labaliwaat. Waaw, jooy jooyaat ak labaliwaat. Waaw, daa juum.
Dafa juum.
Bilaay daa juum. Balaa moo xam ne daa juum, ah, le premier 22 heures pile dina jàpp boppam.
Nee na waa Pikine ku ragal nga toog sa kër, ku sa bët di xonq nga toog sa kër, moo ko fa am te da koy jëli, day jël roi bi indi bigal waa Pikine.
Mënu ko indi te Modou da koy dindi. Billaay wallaay taala laa la giñal. Ñaa la ñuy seen supporter lañuy yokk ay calmant rek. Boy Niang ban kele la am bu mën a daan Modou? Boy Niang bëri bu bëtul.
Daanee Balla Gaye mënu ko daanee.
Ah, Boy Niang daanul Balla Gaye, waaye ban Balla Gaye la daan? Yow Balla Gaye bi daan Modou Lo deux fois, ah, daan Yékini, daan Tapha Gueye, ah, Balla Gaye boobu nekkul Boy Niang. Balla Gaye boobu la bëreel. Boy Niang Alla Gaye la daan, mais pas Balla Gaye. Man boog sama gis-gis.
Ah, daanul Balla Gaye, Alla Gaye la daan.
Waaw.
Ok, Alla Gaye moo bëri si woon kon Boy.
Waaw, noonu la demee nag. Waaw, t'as bien répondu. Alla Gaye moo bëri si woon, mais pas Balla Gaye.
Mais gis nañ tamit démb côté mobilisation bi Pikine yëpp génn nañu, góor ñi génn nañ, jigéen ñi ngi ñëw soutenir seen doom, seen rak, seen xarit muy Boy Niang numéro. Man ne day combat bi fi mu toll ak courant bi actuellement ni moom nee nañ bis bu ñëwee Pikine dañ koy bàyyi Pikine, du ñëwaat Parcelles.
Xam nga ñoom dañ ne boo olof ñaare ne xamoo li géej gi di riir, il faut nga toog fii ak diir. Waaye ki nga xam ne mooy tambour major bi mi Moussa Yacine di taalibe Cheikh Ahmed Tidiane bi magi Kalambaay, kooko génnee lu bees tax.
Lan la génnee?
Laa ilaha illallah. Kele kaay ma ne la lu mu bëre rek Moussa tëgg ko.
Lu mu bëre?
Moussa tëgg ko. Te lu Boy Niang indi Modou fëgg ko.
Ah, loolu la génnee.
Laa illah, lu mu bëre ñu tëgg ko, lu Boy Niang indi Modou fëgg ko.
Mais xanaa gisoo li Gana génne moom it?
Moo yow Gana tàggul deful jër jarul.
Ah,
kenn xamu ko siwul.
Li mu fecc démb dafa garaaw démb fecc.
Moo yow da ngay instant da ngay jaawale Angleterre ak pomme de terre.
Non, jaawlu ma Angleterre pomme de terre, démb lim fecc fee dafa rëy.
Yee, bu subaa nga xam ne Ibaaru Man la bu subaa Moussa dina indi lu bees, bu subaa nga xam ne Ibaaru bi day def effet.
Yacine day ñëw indi leneen lu bees.
Bu subaa nga xam ne Ibaaru bi day def effet. Ibaaru bi day def effet. Modou Lo Ibaaru bi te day def effet, waxal Ibaaru bi day def effet, Ibaaru bi day def effet, moo mën moo dàq bëre. Ibaaru bi day def effet, Ibaaru bi day def effet, moo mën moo dàq bëre, ëpp niveau, gën a xarañ, gën a dégg galañ, waxal. Hey, am ngeen problème Pikine.
Yàkkamti le premier
Dama koy yaxamti dégg nga moo ne parce que dañuy jëli li ñu moom dem ñëw la ci ay fraction de seconde comme Ama rek ni ma leen koy waxoon 52 bi pas 52 secondes la bi ba dama koy def moins 10 mu doon 40 wala 42. Ah, c'est parce que 52 moins 10 42 la, 42 mooy des. Waaw, 42 secondes laa koy yóbbu, noonu laa koy doxalee rek.
Boy Niang nee na benn jooy lay jooy Modou Lo.
Yàlla Boy Niang day jooyaat, yàlla jooy jooyaat am na, ñoom dañuy jooy jooyaat. Ah, déggoo li ma la wax. Rajo mooy wax ak yow bu xarit du la wax luy deñ parce que dañoo xam lu ñu yor. Parcelle lay ngemboo dugg ci biir arène bi te ragal du jéggi croisement 22 buñ ko seqee ci géew ñoom ko ay inde kuy ruux du jéggi fii. Xarañ loo moom public bi jamais 203, y a jamais 203 te Boy Niang ñoo ko ëpp sang froid, lucidité, rapidité. Déggoo ma de. Yo xam nga ki ngay waxal ak ki muy supporté kookoy kan? Siré Xujo Kumba, Gaynde Xujo Kumba. Eey, Boy Niang am nga problème. Billaay wallaay, Boy Niang am nga problème. Eh, Boy Niang am nga problème. Boy Niang am nga problème. Dama koy yërëm.
Loo ko yërëmee?
Non, dama ko xam ne am na problème. Daa woo naar ci goxum sow te moom bu dawee ñëw song dina fekk ci caay Modou kilo yamb. Déggoo ma de, moo tax ma ne ko am na problème.
Mais suba mën nañ xaar suba ci open press bi son bu bees bi nga indi loon ki nga xamante ni mooy Modou Lo.
Non.
Noo ko waxatee?
Non, suba ma ñëw.
Noo ko waxatee?
Def ko comme ni ma ko doon defee.
Comme nan?
Xam nga rek, El Hadj Diouf bu Aïcha Dakar People, yaa ma gën a néew.
Waaw.
Xam nga rek.
Waaw.
Ah, suba rek lu bés sax laay daaj.
Mais ñu si tuur parce que affaire bi nit ñi dañ koy réclamer depuis bi ñu dugalee vidéo, ñu bëri dañu doon woo di ñu laaj.
Bandi baa ngi nii. Bilaay walaay. Bandi ndong baa ngi nii. Xare baa ngi tàmbalati, yow Modou Lo. Kum ko seqal lambalati, yow Modou Lo. Fas garde rek mu sampaat, nga wax rek mu dampaat. Gauche droite yi dem la, jeu de jambe yi bokkul. Wax ma ban champion gën a tàng fii ci lamb ji. Ki jàpp ëmm kawo ci digg xarnu bi. Sigil peya ci 26 coups yu booyu Pikine bi. Kii nag mooy ponkal, kii nag moo téye lamb ji. Kii nag mooy Modou Lo. Bandi ci bandi yi mën a kon tiitu loo. Da nga bëgg a dégg-dégg. Ki moo xarañ dégg galañ am salañ salañ, kum ko sexal nga ne ngalañ. Couronne bi du dem. Du luy dem fi lay des, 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 du luy dem, du luy dem, du luy dem. Couronne bi du dem. Du luy dem fi lay des, du luy dem fi lay des. Mbër bu ci dof dof laaj ko booy keere Modou Issa Pouye, Modou da ko buy. Laaj ko Baye Mandione, Balla Diouf, Cheikh Niang. Pikine moom toj na le 2 janvier rek Modou fay maire.
Ay ca El Hadj Diouf, kontaan nañ, jotaay bi neex na. En tout cas daal mën nañ xaar suba lu bees tàq ci li nga xamante ne mooy open press moom.
Waaw, suba ngeen ñëw rek, open press bi moom suba moom open press El Hadj Diouf la. Waaw, parce que suba moom, suba da ngeen gis lu garaaw ak ni may dugg see sax. Suba damay indi lu bees sax li ma koy waxee rek. Waaw, di ci woo ki nga xam ne nag mooy Mansour Ba, naan ko mention spéciale, ki jënd ticket yëpp, ak ki nga xam ne mooy Ndey Tuuti si Xlo costume, jënd na fulaar yëpp, maye lépp. Waaw, Ndey Tuuti muy la lionne de Parcelloise, Xlo costume, muy jigéen di mën góor. Mention spéciale à elle, jeune fille de bonne famille qu'elle est. Di ziar ñëpp, di nuyu tamit sama fans yi rek, naan leen suba open press bi, xaar leen ma, ma ñëw bëggal leen, def ko kon ni ma ko doon defee. Mais temps yi nag sama fans yi gëj ngeen ma wéef de, sonn naa de, wéef leen ma bokk. Jàpp gaan wuy ma, wéef leen ma nag, wuy ma. 76 mooy numéro bi, 927 90 49. Xam nga laa njëkk a woo sax Amadou Ba, damaa bëgg nga wéef ma wala nga jël ma audience, ci dëkk bi laa dëkk. Amadou Ba, yow laay waxal, boo bëggee doon nag président de la République du Sénégal, damay wax réew mi di ma déglu. Amadou Ba woo ma, Amadou Ba woo ma, Amadou Ba woo ma. Sama numéro 76 la, 927 90 49. Cool na ma woo.
Merci beaucoup El Hadj Diouf, jërëjëf.
Loolu laa amoon lu may wax, parce que Amadou Ba daf ma war a woo. Woo ma, Modou Lo rek ngay jël ci ruq, doo ma jël ci ruq, doo ma woo.
Waaye moo doon lay ñamal nag.
Non, Amadou Ba daf ma war a woo, ne ko mu woo ma. Amadou Ba woo ma, ci dëkk bi laa dëkk, woo ma. Monsieur le ministre, woo ma. Ba bëggee doon monsieur le président, Modou Lo rek ngay jël ci ruq, doo ma jël ci ruq, woo ma. Daf ma war a woo. Non, amul ree, daf ma war a woo, ci réew mi laa bokk. Non, dama bëgg audience ak Amadou Ba, lii dama bëgg ngeen dugal ko. Non, parce que dama bëgg audience ak Amadou Ba, daf ma war a woo. Le premier ministre, dama bëgg nga woo ma. Je suis un digne fils, monsieur le ministre.
Yow mu woo la rek nga bëgg.
Waaw, mu woo ma, dama bëgg mu woo ma, jël ma audience.
Woo kese kese.
Boo déggee woo dafa am ak woo. Amadou Ba, waxuma la nga woo ma téléphone de, ba mu woowee téléphone pare danga may woo. Dégg nga ma, danga may woo. Boo ma woowee ma mën a woo sama yaay, woo sama doom, woo samay xarit, woo samay fans, woo ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon woo ma.
Merci beaucoup Sam, merci beaucoup El Hadj Diouf, jërëjëf. Amadou Ba woo ko, ndax boo ko woowee daa bëgg a woo ñeneen ak ñeneen. Ñun ñii sax dañuy woowaale. El Hadj nag, El Hadj nag na nga am ngor ba booy dem nag ñu woowaale.
Waaw. Waaw, Amadou Ba ba ma woowee.
Noo dem?
Waaw.
Ah, doon woo.
Ma woo leen, woo ñeneen ak ñeneen.
Mbaa doo dem bàyyi ñu.
Non, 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 dafa maa war a woo nag, dafa jot nag nga woo ma. Boo bëggee doon président de la République nag, maa ngi wax ak yow. Amadou Ba, woo ma.
Nga woowaale ñu.
Ñi ngay jël ci ruux ci parcelle ëpp ñu ma mbooloo, woo ma. Alal lañ ma ëpp de, maa ngi lay wax de, woo ma. Cey boo ma woowee, ah, waxal waay. Doom day nga ne kay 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 seede loolu fii, sama doomu ndey nga, dafa ma war a woo. Ñëpp nee nañ Amadou Ba dafa ma war a woo, kon Amadou Ba xoolal woo ma. Sama numéro téléphone, Amadou Ba xoolal, monsieur le ministre, l'exemple de comportement assure et rassure, mais woo ma. 76 le 927 90 49. Man la jeunesse bi topp, xaw ma Parcelles Assainies kese.
Woo ma, maa la koy wax de, gëmoo ko. Bu ñu wàccee mairie Gounass, Baydi Ba xam na ma, Thilo Sarr xam na ma, Modou Gueye xam na ma, APR ñi ma ci xam bëri na. Ne ana je suis un digne fils sénégalais qui maîtrise la banlieue de Dakar. Woo ma, maa la koy wax, nga jàppee ko ay caaxaan. Boo bëggee gagné, woo ma. Waxan naa la ko de, Amadou Ba, woo ma, woo ma, woo ma.
Merci beaucoup. Merci beaucoup El Hadj Diouf, kontaan nañ ba Amadou Ba dalay woo bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Tey nag ñëw nañ fi nga xamante ni mooy Parcelle, ndax ku ne xam na ni combat Modou Lo ak Boy Niang numéro 2 dafa jege si, juste ay 5 jours moo ci des. Jours yi mooy li des bareetul. Le 1er janvier la, incha Allahu rabbi. Ginnaaw bi jëlee jeunesse su Parcelle yi, dañ koy defee noonu comme Boy Niang, dañ fay dem ñoom jël jeunesse su Pikinoise yi wala Pikine yi, comme ni ñu koy defee rek. Nee naa la le premier rek la ñuy topp. Sam laa ci àndaloon tey, waaye Aïcha mën na ci wàjji. Di kontaan ci ñëpp, jaajëfal nañ ñëpp, di kontaan ci El Hadj bu baax a baax, di ko remercier, di kontaan ci moom, di jaajëfal ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.